Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñu koy baax ju defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci rixlatun ila daaril axira. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha xaqa tuqaati wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ragal leen Yàlla dëgg dëggi ragal, balaa ngeen faatu na ngeen góorgóorlu ba nekk muslimuuna. Mbokk yi, rixlatun ila daaril axira, ñu ngi tolloon ci sunu bind yi nu génn, yére yi waa aljanna, maanaam waa aljanna lu ñuy sol, yére ya ñuy sol, takkaay ya ñuy takk, yooyu ci la ñu tolloon ci bind bi weesu. Sunu bind tey, mbokk yi, mooy nicmatul quraani, ah ndeysaan, wa xululul janna. Nicmatul quraan, alquran, mbokk yi, day benn téere bu Yàlla wàcc ci àdduna, bëgg ñépp di ko jàng. Tabarakallahu, àdduna nag xaw koo xeeb moom téere boobu, xeeb ñoñam, di jàng leneen loo xam ne du moom, ndax jàpp ne loola ëppi teraanga. Alquran ñëw ci àdduna si, bëgg ñu koy jàng na teraanga ya ame fee, teraanga yi ame fee ci ame ko ci moom. Waaw, moo tax bu nu demee ci Ibnu Burayda, mu jële ci baayam, nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon: taallamu surat al baqara fa inna axsaha baraka wa tarkaha xasra wala yastatiuha al batala. Loolu la njëkkoon wax moom alayhi salaatu salaam ci alquraanu karim, ci hadiisu Burayda bi. Daf ne jàng leen albaqara, jàng leen albaqara, dee leen ko jàng, jéem leen ko mokkal, jéem leen a xam li ci nekk, jéem leen ko dund. Jàng leen baqara, fexe leen ba baqara nekk ci seen kaangi bopp yi, fexe leen mu nekk seen xol. Xam naa nogoy dugg na, waaw, dogoy moom dugg na. Yonent bi santaane na jàng leen baqara. Waxoon naa ko keroog ca foire ba, ca jumaa ji ba ma fay bayaan, ma ne bi yonent bi alayhi salaatu salaam ne dee leen jàng suratul kahfi, jaroon na nun ñëpp nu so ñu ŋàbb suñuy këyit di jàngi. Dee leen jàng suratul kahfi. Tey bu ko soxna ngisay ñang déggee ñu ne yonent bi nee na dee leen jàng ajjuma jot suratul kahfi, soxna ngisali kon day wax ne kon man war naa fexe ba mën a jàng suratul kahfi. Lu tax? Ndax bu ëllëgee buñ dajee ñun ñëpp ak yonent ba, mu ne ana ñu daan jàng suratul kahfi, kenn du sëgg. Moo tax ab jullit day jéem a xam diineem. Dem leen ngeen jàngi, jéem leen a fer ijji, loolu kenn mënu koo layal. Yonent bi mu ne jàng leen suratul kahfi, nga dem di nakk nakkal, déedéet, loolu bu leen ko def. Soxna njësali, dem leen ngeen jàngi. Ku ci nekk nañu fexe def ay mbooloo. Daara yi suñ mbàkk si li ji dégg ngeen ko, almisbaax, waaw, Ali Imraan nga nële, jeneen daara nga nële, daaru rabbaaniyiina, daaru arxam ibnu abil arxam.
Daaru ummul mu'minin suñu yaay Aïcha, daara yi bari nañu, daara Rabia Cissé. Dem leen ngeen jàngi, moo gën dem yonent bi nga bëggoon ko lool. Ñu ñëw ñu ne ana ñu doon jàng sootu Kahfi, nga sëgg. Góog gàcc yàlla bu mu leen dal, yàlla bu mu dal. Gaaw leen góorgóorlu, feri ji yomb na, mën a jàng yomb na. Ala kulli haal, fii nag daf ne dee leen jàng albaqara. Yonent bi sas nanu, su yonent bi sas nanu, mu ne dee leen jàng albaqara. Ndax mën ngeen a jàng albaqara yéen ñiy déglu tey? Ndax mën ngeen a jàng albaqara? Bu ngeen yeewoo dal leen, jël leen seen ordinateur, jël leen seen téléphone, application yi mi ngi ci biir. Boo taalee njàngeen woo bëgg mën ko ci am. Al Minshawi mi ngi koy jàngale, Sidaysi mi ngi koy jàngale, waaw, Xusayfi mi ngi koy jàngale. Sama xarit bële ca Makkatal Mukarrama, mu ayqli Mahir ma ngi koy jàngale. Waaw, tabarkalla, ñu yépp a ngi koy jàngale. Bu ko defee boo defee sa application rek mën ngaa def muy jàng ngay jàng. Mu ne kon yonent bi nee na dee leen jàng albaqara. Ñu ne ko waaw. Mu limoon ci ñetti njariñ. Mu ne jàng albaqara day jural nit ki barke. Ku bëgg a barke del jàng baqara. Jàng baqara day amee barke, day tax a am barke. Waaw, barke. Allahu akbar. Am na ñoo xam ne dañoo am barke, fu ñu yendu barke yendu fa, fu ñu fanaan barke fanaan fa. Ma wax la ko tey, loolu yàlla nga koy def ci nit ñi. Nit koo xam ne que fu mu yendu barke yendu fa. Haaj Abdul Aziz radiyallahu anhu danañ ko ci jël misaal, danañ ko jël misaal. Tey Haaj Abdul Aziz bu xëyoon tey ne jeef kër Oustaz Ahmed Dame Ndiaye rekk agsi fa yendu fa, allahu akbar, koñ ba yëpp ay fàq ñëw kër nuyu si ko. Ñaari baat lay wax rek, waa koñ ba yëpp fonk fonkaat dollil ca lañ fonkoon Oustaz Ahmed Dame. Waaw, yal na ko yàlla yokk wér tabarkalla te yokk ko barke. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jàng al baqara day joxe barke. Ah bon? Waaw, day joxe barke. Neel benn. Mu ne ñàkk koo jàng day joxe réccu. Ñàkk a jàng baqara day joxe réccu. Ndax bu ëllëgee bu ñuy teral ña jàngoon baqara, looy wax? Pourtant kii ñoo bokkoon koñ, pourtant kii ñoo maase, sama promotionnaire lu ne nga wax ko, fekk moom ba mu koy jàng mën nga koo jàng, waaye da nga tëddoon wala yaa nga doon nelaw mbaa yaa nga woon ca yeneen yoo jàppoon yooyu a gën. Kon ñàkk a jàng baqara réccu la. Wala yastatiuha al batala. Ah, beneen al batala mooy champion yàq yi. Dafa am ci àdduna ñoo xam ne ay champion lañ ci yàq. Ku ñu seen nga yor teraanga, buñ suba buñ xëyee seeti bàyyi galaay mu joxur la pour teraanga ya dañ. Léeg-léeg nga nekk ci sëy ñu naawtal la nga bàyyi fa sëy ba dem. Léeg-léeg nga nekk ci sëy ñu dëddale la yàq ki nga nekkal te moom rek nga bëggoon, yow rek la bëggoon. Waaw. Léeg-léeg nga ne ci benn direction nekk directeur, xëy benn bis rek ñu folle la te xamoo lu xew. Léeg-léeg sax nga nekk ministre, xëy benn bis rek la xam doy na. Albatala mooy gaa yooyu nga xam ne bëgguñu ñaar ñuy ànd. Ñi ngi jabarkat, ñi ngi naawtal nit ñi, ñi ngi takk ay xala, lu ne ña ngi koy def. Waaye ki bàqara nekk ci moom, yonent ba nee na moom mucc na ca. Ah, waaye bàqara waay. Mbokk yi, maa ngi ci rixlatun ila daaril axira, maa ngi ci xéewalug alquran bu ëllëgee, xéewalug alquran bu ëllëgee. Bi mu toogee tuuti moom alayhi salaatu wasalaam daat ne, bi mu toogee lu mat une heure de temps daat ne taallamu surat al baqara wa ala imran fa innahuma zahrawaani seetet yudillaani saahibahuma yawma alqiyaama ka annahuma ghamamataani. Daf caa teg mu ne dee leen jàng baqara ak ali imran, dee leen jàng baqara ak ali imran, ndax baqara ak ali imran bu ëllëgee ñaari waxambaane la ñuy doon, wala bu ëllëgee ñaari garab la ñuy doon, ñaari doobaal yi.
Ñoom ñaar ñu ànd di keral ki nga xam ne jàngoon na leen, mokkaloon na leen. Waaw, mel ni ñaari niir. Baqara tiim la à droite, Ali Imran tiim la gauche. Waaw, ñu doon ñaari baas, baas boo xam ne ñi dàq baas ci Sénégal ba di ca boole ay climatiseur, baas bii moo koy dàq, baasu Baqara ak Ali Imran. Mbokk yi, mu ngoog de. Moo tax ki njàng xawaraw mu am doomam wala mu am sëtam na ko ca def. Waaw, ndeysaan. Ah waaw waaw. Yaayu doxandéem nga fële woon ca Ndar, yaayu doxandéem mu ne ma su fekkoon bi may am doom la, doom ji ma am yoo laa ko tudde. Mu ne ko ëpp na di, mu ne maa la ko wax. Mu ne ma comme awma doom nag, ku fi njëkk a juddu ci kër gi ci sama sët yi danaa ko ñaan ñu may ma ko ma tudde la ko. Waaw, moo tax ma am aw turandoo ca kër, ndeysaan, këram. Lan laa bëgg a wax mooy loolooy dab dabaatal, mooy am amoo doom mais am nga sët. Ginnaaw amoo doom joo dugal daara, am nga sët boo ci dugal, dugal ko ca daara ja. La waa kër ga ñàkkoon ci wàllu alxuraan, sët boobu indi ko. Ndax nit ku mokkal alxuraan ci mpénc, ah waaw, la sooda maama waxoon jàngalekat alxuraan ba, mën ngaa tëj daara ji. Waaw, sooda maama mu ne mën ngaa tëj daara ji. Ah waaw, lu xew? Mu ne ko ah, su néeg bii nga dugal cim kaan looy doweeti seetet, waaye wax kenn mës ko gis rek. Mu ne ko tëjal daara ji, ndax su néeg bii nga dugalum kaang, mu ne doy na sëkk, bu yeboo nga tëj daara ji te dem ñibbi say bokk. Mu new kenn mësu ko gis rek. Waaye mbokk yi, alxuraan nga noonu day am njariñ lool yowmal xiyaam, ni'matul quraan yi. Ña nga xam ne ñoo jàngoon Baqara, jàngoon Ali Imran. Baqara mooy surat numéro 2, Ali Imran mooy surat numéro 3, ndax Alfatiha mooy 1, Nisaa yi mooy 4. Waaw, Nisaa yi mooy 4. Nee na yowmal xiyaam ñaari saar yooyu dañuy nekk aw niir wala dañuy nekk baas tiim ki leen mokkaloon ñoom ñaar. Waaw, mu ne alxuraan mii nag, alxuraan mii ndeysaan, alxuraan mii fan yëpp maa ngi ci dégg sëñ Mbàkke ndeysaan mu ne ci góor, bu dee almisbaax mu ne ca, bu dee kon ngeen baal ma xamtu mu ne ca. Alxuraan mii alayhi salaatu salaam nee na yowmal xiyaam alxuraan day ñëw taxaw tiimu bàmmeel di xaar borom bàmmeel bi jóg ci. Waaw, xam naa Baye Modou Jaxate xëm na ndeysaan. Baye Modou, alxuraan yowmal xiyaam bu dekki jotee, ñi ko mënoon ñépp, ñi ko bëggoon ñépp, ñi bëggoon ñoñam ñépp, waaw, ñi bëggoon alxuraan mbaa ñu bëgg ñoñ alxuraan ñépp. Allahu akbar. Yaay daara yeeg, sëriñu daara yeeg, ndongay daara yeeg, képp ku ma sa taq ci yëf yi, mbokk yi, képp ku ma sa taq ci yëf yi, kun aaliman taq nga ca, aw mutaalliman taq nga ca, aw mustamian taq nga ca, aw muhibban taq nga ca, taq nga ca alxuraanul karim. Waaw, képp ku ca ma sa taq. Waaw, xam nga tey bu ñuy ndékki ñoom ndaw ku nday imaam Ablaye Ndaw mu teg bër bi, gone yi ku ci nekk da cay taqal mburóom, ki xiif taqal bu baax, ki xiifu taqal tuuti. Alxuraan noonu la mel. Am na ñoo xam ne taq nañ ci nag, waaye tuuti lañ ci taq, waaye am ci taq-taq bu rëy. Waaw, tabarkàlla. Hee, alxuraan day ñëw taxaw tiim bàmmeelu ñooñu, ndeysaan, tiim bàmmeelu ñooñu, tiim leen rek. Waaw, tiim leen rek ba waa ji ne ñokket dekkee ca bàmmeel ba.
Alxuraan ne ko hal taarifu nii, ndax xam nga ma? Seetetetet, hal taarifu nii, ndax xam nga ma? Mu ne ko maa arifu ko, yow de xawma la. Ndeysaan, seetetet, alxuraan laajaat ko. Te alxuraan bi mu nekkee jëmmi nit dafa rafet, dafa rafet, dafa góoru yu, dafa jekk. Hal taarifu nii, ndax xam nga ma? Mu ne ko xawma la de. Mu waxaat ko ko, hal taarifu nii, xamoo ma? Xawma la de. Ndeysaan, xawma la de. Allahu akbar. Alxuraan ne ko ana saahibuka, maay sa xarit ba, maay sa àndandoo ba. Sama àndandoo ba? Mu ne alxuraan alladi azmaaka fil hawaajir, man mii maal daan taxa mar rek. Waaja laxasu alxuraan, alxuraan laxasu ko. Laa ilaha illallah, allahu akbar. Mbokk yi, rixlatun ila daaril axira, bu ñuy dem nan yóbbaale alxuraan, nan fexe ba ñu bokk ci ñii, nan ci taq. Kun aaliman, waxoon ma waxaat ko, kun aaliman, nekkal di jàngale alxuraan, kon taq nga ci. Di jàngale, aw mutaalliman, mbaa ngay jàng, kon taq nga ca. Aw mustamian, mbaa foo tollu dégg ko déglu, kon taq nga ca. Aw muhibban, wala nga bëgg ñooñ alxuraan, bëggal taalibe alxuraan yi, ndongay daara yi ak sëriñu daara yi, bëgg leen, ak ndey daara yi, lépp lu taq ci alxuraan bëggal. Déggal alxuraan li mu wax waa ji, hal taarifu nii, xam nga ma? Mu ne déedéet. Ah, xamuloo ma? Mu ne déedéet. Mu ne ko ana saahibuka alquran, yée, maay sa xarit ba, maay sa soppe ba, maay alquran. Li ma la teg ciw mar kenn xamu nu mu toll, doxloo naa la ciw naaj. Alquran yi wax waay, wax ak waa ji kat, doxloo naa la ciw naaj, yàq naa say nelaw ba tey. Laa ilaha illallah, yàq naa say nelaw ba tey. Sàllaw waa pinc ma yàgg nañ laa xas ndax man nga taq ma rek. Waaw, nga daan def tànku neen, yalwaan nga ay ceeb jaxasee ki cere lekk, tëdd nga ci tagar, ah, guddee nga àll, ndeysaan, yalwaan nga lekk, jeexaati nga, fori nga gerte, lépp ngir man. Li may wax ni boo demee ci daara yi xam ne ahlu daara yii ci lañ doon jaar. Alxuraan nag moo lay wax li nga doon, li nga ko doon defal moom ak lim la bëgg a defal tey. Daanaa la tax nga dox ci naaj wi te daawoo sol dal, ŋàbb ab pot, ku la gis jëppi la. Sàllaaw ramaas nañ la sax te maa tax. Ndeysaan, ramaas nañ la, jëm nañ la toroxal ci pénc ma te maa tax. Sàllaaw sa dongo yi sax fekk nañ leen fa ñuy jànge, ñu ramaas leen yóbbu, te man mi maa taxoon. Waaw, tey nag, allahu akbar, tey nag commerçant bu nekk yaa ngi daw ci ginnaaw bénéfice. Mu ne tey nag, tey laa lay fay. Tey mu ne ko tey laa lay fay. Ya nga doon sonn ci man, tey ngay xam ne coono bi jaroon na ko. Allahu akbar. Moo tax mbokk yi, lu waay sonn ci alxuraan, sonn gut. Ah, mukk, sonn goo de. Allahu akbar. A ci nekk leen ci rek. Waaw, nekk leen ci rek. Léeg-léeg ndeysaan mère tàpp si bi jàng si indaale sët ba. Mère tàpp si bi mu nga fële ndeysaan ca Liberté ya, indaale sët ba. Waaw, léeg-léeg mu jàngal bi yàgg rek mu séen ko mu xëm, mu néew kenn mës ko, ndax njàngum mag bokkut ak njàngum gone. Mag moom du tàmbalee ci ba bi bu seetetet ak ñoom soxna Jali ndeysaan. Ku leen lim juum, waaye tabarkalla, nekk leen ci rek, bu leen bàyyi mukk ndeysaan. Dégg leen alxuraan wax rek. Ku ne danga nekkoon ci àdduna bëggoon bénéfice, moo tax nga doon commerce. Mu ne waaw. Mu ne commerçant bu nekk danga bëggoon a am bénéfice. Mu ne waaw. Bénéfice ba mooy loo am. Mu ne waaw. Ba alxuraan daan ne waa ji, tey lañ lay jox al mulk bi yaminika, tey lañ lay jox pouvoir, tey lañ jox nguur gu dàq nguurug àdduna ci sa loxoom ndeyjoor, téyel. Mu téye. Ñu jox ko al xuld bi shimalihi, Alxuldu mooy koo xam ne doo màggat, doo feebar, doo tuxu, doo njàmbataan, doo corona mukk. Waaw, téyel ñu teg ko. Waa ji téye na ci loxoom ndeyjooram al mulk, téye ci loxoom càmmoñam al xuld, wa yudu ala raxsi taajul waqaar. Ah waaw, ñu teg ci bopp bi nag mbaxanam wegeel, mel na mbaxana moo xam ne rafetaay bi moo dàq yi ñuy tegal basket, reenu basket yi wala roi basket yi. Ah, moo ko dàq. Mbaxana mi ñu koy tegal ci bopp, allahu akbar, mbaxana mu lépp or la te daa oyof. Boroom alxuraan lañ koy tegal yowmal qiyaam, rixlatun ila daaril axira. Waaw, nee na ñu daal di koy solal ñaari waajuram, walidaahu wa yuksa walidaahu, ñu solal ñaari waajuram, ndeyam ak baayam, xullatayni. Waaw, laa yaquumu lahuma ahlul janna, fa yaqulaani bima kusina haada. Maanaam dañoo indi ndeyam, maanaam yaayi ki mokkal alxuraan, wala boog Baqara ak Ali Imran, yaayi ki ko mokkal ñu indi ko. Ay ndeysaan, yàlla ca nogay bokk nag. Ñu indi yaayam, daal di indi papaam. Bi nu solalee yaayam ba noppi, solal papaam, ak ña bokkutoon ci alxuraan ñëpp waaru. Waaye yéen, kii du diw? Ndeysaan, yaay ja ne ah kay mën a de. Ñu xool baay ji, waaye kii du diw? Ah kay. Mu yéen, fu ngeen jëlee seen yére yi? Fu ngeen jëlee seen yére yi? Ñu ne ah, sunu dooma mokkal na alxuraan, sunu dooma mokkal na Baqara ak Ali Imran. Allahu akbar. Waaw, maam Sëriñ Tuubaa ma nga ca Masalikul Jinaan, waxay suma tabasmala sabiyu. Loolu jaroon na ñëpp yóbbu seen doom yi daara. Malheureusement nun ni ñuy gëmee sëriñ bi mooy gëmuk barkeelu, waaye du gëmuk nee na nañ def nangam. Loolu la ñu saxaaba ya mane woon, bu yonent bi ne def leen, balaa kenn tëdd ci balal daf koo def. Noonu nag dañuy xam rek di denc. Ñu dégg ñu ne Sëriñ Tuubaa nee na waxay suma tabasmala sabiyu fi maktabin, nee na bu xale bi buñ tegee ci lupp yi alliwa, ne ko baa, ne ko siin, ne ko miim, ñett am na, jéggal nañ sëriñ ba koy jàngal, jéggal nañ ndeyam, jéggal nañ baayam. Mooy yéen lii duñ fab suñ doom yi dugal ko ci daara yi, baax na rek, waaye ñun dañ leen di dugal rek ci parce que dañu bëgg ñu am diplôme sàngam nangam ak nangam, te diplôme yi fii lay des, ku retraité bàyyi ko. Wax la ko tey, rihlatun ila daaril axira, rihlatun ila daaril axira. Mbokk yi, ki man alquran jox nañ ko al mulk bi yaminihi, jox ko alxullu ci càmmooñam, tegal ko taajul waqaar ca bopp ba. Ana sa yaay? Mu woo yaayam. Ana sa baay? Mu woo baayam. Bi ñu solalee yaayam ak baayam xulla tey ni ku ci nekk xulla, waa koñ bi yóbbuwutoon seen doom daara, amuñu ku jàng daara, amuñu doom nii ab sët, daal ne waaw yéen lu fi ngeen jëlee lii? Ñu ne sunu doomam moo naan alxuraan, sunu doomam jàngoon Baqara ak Ali Imran, moo ko mokkaloon. Daan ñu ne leen nag iqra was'ad fi darajatil janna. Aca xale bi jiitu nag, bu tareew saar ñu ànd yéeg, papam yéeg, mu yéeg, ñuy tari ba firdawsi. Aw ñuy tari ba firdawsi. Mbokk yi, beneen bind nga noonu ci rihlatun ila daaril axira. Nanu fonk alxuraan, fonk ñooñu alxuraan, lu ñu am nañ ko ca def, lu ñu am nañ ko ca def, ndax teraanga yi yonent bee ko wax te nii lay amee, yàlla xam na ko. Boo romboon ab affiche wala nga seetaan ci télé bi lu ñu wane ne bu ngoonee lay daw, da ngay tàmbalee toog ca kanam télé ba te di ko xaar. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ne taxaw yor seeni kayit.
Bëgg la na firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu sponsor mii, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.